Sifaay bi ki ñu amul lu dul moom ci mbasa tax mu taalif. Kon dawaa bi nga xam ne mooy pikir yi ñu def ak yooyu, loolu lépp sëñ bi tënk na ko ci téereem bi. Kon nag bokk ci sëriñ bi, damay defee ne war nga mën a faju boo wéradi. Boo wéradi wutit nga gàttandu luy tax Yàlla mën laa musal ci ak wéradi. Nag moo tax nag tey ma ñëw ci ñàkk yi nga xam ne nii ci corona bi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Ma xalaat nag ne doomi Sénégal la, dëkkuma meneen réew. La dogal na it may doomi Njaareem, ndax fa laa gën a àdduna. Dëkk fii itam ci commune bu Tooki Gare. Mu nekk ci arrondissement bu Ndulo, nekk ci département Diourbel, ba tey nekkaat ci région fii di ab village. Ba noppi it may chef de village. Yàlla dogal itam ñu bare bare bari ci commune bi wala ci région bi nu am ci ay njaboot, benn nu am ci ay bokk, wala nu am ci ay xarit, wala ñu am ci ay ñu jaayanteeg noonu. Jaayante mooy dina déglu, donte am nañ kilifa, waaye ñooñu ñun la ñuy déglu. Moo waral nag tey ma toog ak sama gouverneur région, mënoon naa ko mujje bu ma limee ba ci moom, waaye ma wàcc ba ci sama préfet, wàcc ci sama sous-préfet. Yàlla dogal ñu fekk si maire dëkk bi ak i conseiller am, ànd nag ak directeur de la santé Marie Khémesse Ngom ak docteur Dieng mi nga xam ne moo yilif région bi, ak docteur Ndiaye mi nga xam ne moo yilif département bi, ak sama docteur bopp bi nga xam ne bu dara xewee ci man dana ko yëg, ba ci infirmière bi nekk ci Tooki, léeg-léeg danay wax ak moom ci lu nuroog lool. Kon nag bu Yàlla dogalee mbir mi amee nii, ma xool ne citoyen la, mënuma doon lu dul moom, te njaboot gi bi ñuy ñëw dañoo wane ne àdduna ak àllaaxira la ñu àndeek nun, te àdduna bi ci lañu tolloogun, te allah kulli xaal am na loo xam ne daañ nu ko laaji ëllëg ci njaboot gi. Bi ma xoolee lool nag, xoolatuma man sama bakkan, xoolatuma sama lenn, bëgg na maa wér lool nag. Su ma wóoluwutoon ne itam bu ma ko defee du ma wér, du ma ko def. Dama wóolu ne baax na. Waaw, bi ma ci waxtaanee ak sama ñi ma ci war a waxtaanal, moo tax ma nangoo jël ñàkk bi. Gis nga sama autorité yi ñu ngi toog sama wet. Liñ ci jublu du lenn lu dul nit ñi xam ne kii daal benn citoyen la boo xam ne nii gox bi mu ne bëgg na ëllëg, waxuma alaaxira ndax àggagun fa, waaye àdduna bi duñ ci layoo ci dara. Ñu jàppalee koy réew mi, ndax mbas mi Yàlla mën nu cee musal. Dëgg la, mu ngi nu doon musal nag ba tey ji mus la Yàlla bi moo indi Moo dimbale nit, nit Yàlla da ko teral teraanga joo xam ne nii ci la docteur yi ñëpp génne, ñuy gëstu di gëstu ba lu ne ñu ne lii mën na koo faj, lee mën na koo faj. Waaye nag loolu du tee Yàlla mooy kondir lépp. Jataayu tey bi mënuloon a ñàkk tey, bis bi may wax ak yéen mënutoon a ñàkk, waaye bis bi ñu dajee fii itam mënutoon a ñàkk. Bi maanaam moo lu mën a xew ñoo mën a yem. Date bi du avancé, du arrière. Yàlla dogaloon na ne tey ci heure bi, ku ci chronomètre heure bi ñu may ñàkk ak heure bi ñu noppee, falaa yastaxiruuna saa'atan wala yastaqdimuun, du avancé, du arrière. Bu fekkoon ne ruug yi noonu la dem, bis bu ñu koy rocci, falaa yastaxiruuna saa'atan wala yastaqdimuun. Kon ginnaaw bu ma gëmee loolu nag, ma waxtaan nag ak ki nga xam ne moom lay déglu, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Démb it laa waxtaan ak moom, wax ko xalaat bii nga xam ne moom laa am. Wax dëgg Yàlla, su ma ko nangulutoon it, docteur directeur de la santé dana xaw a jafe, waaye kon du ma ko mën a def. La ca biir waxtaanoo du neex a leeral, waaye daal la leer ne bu ma jëlee dara ñu jam ko ci sama loxo, fa mu ne xam na ne ñi ngi may ñàkk. Te yaakaar naa ne ku sori ci moom laa, moom it yaakaar naa ne ku sori man, ku sori ci moom la man. Xam ne amul lenn loo xam ne nii danaa ko def te du ma ko yëgal. Bi may wax ak moom sax dama ko ne laa taf'alu shay'an bi xayri izni laa ko wax. Sëñ bi dane ne bu leen def dara te amu leen ci ndigal. Kon moo tax bi ma waxee ak moom ba mu ànd ci ak man, ma wax ko li tax ma def ko, mu wax ma la may wax, loolu lépp a ngi ci biir. Ishaaratu takfi ala laaxil, junj day doy boromum xel. Waaye daal li tax ma def ko fii ci mairie bu Tooki, def ko ci village bu Afe Mbàkke, damay lancer appel ci képp koo xam ne man yaa ngi may dégg, ne la ñàkku naa, maa ngi lay jox ndigal nga ñàkku. Moo xam nag ku ne ci commune bi la, moo xam ku ne ci département bi, moo xam ku ne ci région bi la, moo xam ku ne ci 10 région yi ak ñeent. Ñëpp laa ci jox ndigal ku may dégg. Moo xam xarit nga, moo xam taalibe nga, moo xam it jàpp naa ne gënoo maa bëgg sama bakkan. Kon maa ngi bëgg rek jàmm am ci réew mi, ndax mbas kenn ñaanu ko. Sëñ Tuubaa bi muy def Matlabu Sifa yi bile, booba lii ak seegul, xëy na yeneen am na. Kon nag loolu rek laa bëggoon a wax ne daal ci gàttal, na ñëpp waajal fii ci commune Tooki. Ñi jege ci village bi tey, wax naa ñëpp ne nañ ñëw ñàkku. Buñ ko waxee ci rajo bi, keneen ku mën a ñëw fii fee ngoon nga ñëw ñàkku. Ñu wëyal loolu incha Allahu ba ni ñu ko bëggee ñu amee ko. Ndax région Njaaréem région Serigne Touba la, te lu ne liggéey na ko fi. Waaw, xam nga ku defar téere bi, xam na ne faju baax na. Ñaan na ko nag, gëm naa ne bi mu ñaanee it moo ma dimbale man ba ñaan nga ma dugg ci. Waaw, ndax li mu doon ñaan yëpp da koo ñaan Yàlla ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñaan nga bu neexutoon Yàlla, pikir ba du ma dal. Waaw, ñaan gu nangu laa defee ne moo tax ma pikir. Kon nag woo naa ci ñépp ñu jàpp ci te déglu docteur yi te xam ne li ñu nuy wax sunu njariñal bopp képp la. Waaw, ndax kaay ma, kaay ma, kaay, kaay silwiise, kaay set, te addiinu nasaafa.
Loolu dañoo àndaat ak ñun ci liggéey bu nu Yàlla digaloon ak yonent bi, sunuy kilifa digal nu ko ban agsi bi. Kon nag kay wér, kay fexe bañ a lor kenn, ndax daanaka mooy nit koo xam ne daa jam boppam rek, jël paaka bi, kum jam lool mu jam ko. Fekkee ne fajuwoo te jaaroo ci lenn luy tax nga faju ba noppi jaxasoo ku ne, te taalibu benn bu mu ci mën a doon tey, bu ñëwoon ne la jëyi loxo, nga ne ko duma la jox sama loxo, dana jaaxle, dana tiit, ndax pas-pas bay tax ak it sëñ bi lu tax mu seexlu sëñu nu ko bañ. Ku ñëw ci noonu fi mu ne ak nu mën a demee, bu doon nàcc ak deret it, ñu ne kii daa yor jàngoro ju tax muy nàcc di deret it, yoon mayu la nga bañ ko jox loxo. Lu mel noonu nag bu amee ci noonu, nun itam daañ leen yéene nag wax ak yéen, ngeen xam ne Yàlla ba mu leen bindee ay nit la leen def, ndax karam naa bani aadama, teral na doomu aadama. Waaye fa mujj wa faddalnaahum alaa kasiirin la wax, man xalaqnaa tafdiila, ñi ma bind yépp doomu aadama mu ci gën a. Kon nag nañu jàppee ne duñu ay mala, ay nit lañu. Ñu góorgóorlu xool ci lii nu def, fas yéene kenn ku ne bala ngaa dugg ci lenn nga fexe pikiru, def ko ni ko docteur yi waxe. Bu weesu woon ci benn pikir bi nga xam ne man moom laa pikiru itam, ma wéyal lool. Bi ma ciy dugg jàppoon naa ne benn pikir amul, def naa ko. Maa ngi yaakaar it ne jàmm rek moo ma ciy dal. Waaw, kon nag ñun ñëpp maa ngi leen di woo ci jàmm jooju, di ñaan Yàlla yéen itam yi sama ay autorité te Yàlla dogal ngeen encadré nu ci lu baree bari, ak sunu médecin yeeg sunu infirmière yeeg ak ñiy liggéey ci hôpital yeeg dispensaire yeeg district yeeg yëpp, ba ci yow mi nga xam ne yaay directeur de la santé ak sa ay kilifa, ñu jàpp ne lii de moo waral nu pikiru. Pikiru wunu nag pour wane ko nii, déedéet. Dañoo pikiru ngir ëllëg it Yàlla bu nuy fay, fayaale nu ci média bi, ndax média lu am solo la. Waaw, waaye defuñu ko ngir wane wu, ndax man xawma suba la, xawma ginnaaw suba la, waaye li nga xam ne moo tax Yàlla bindu nu daal andi nu fi, lu ma ca man danaa ko mën a matal, waaye danaa ko teg nag ci kilifa. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci jataay bii nga xam ne def nañ ko, te ma def ko ci kilifteef. Kon ngërëm leeg cant gi yëpp delluwaat na ci ak Seex Muhammadul Muntaxa, ndax bu ne woon moom du am, du ma ko def. Kon ginnaaw ci ndigal lay woy, maa ngi santaat Yàlla bi ma amee kilifa, te am kilifa goo xam ne lu baax rek la bëgg, moom la yéene jaam yi, moom la yéene jullit yi, moom la yéene Sénégal gépp. Kon moom it maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko ndimbal ci liggéey bi mu yor, defal ko mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Te kilifa yi diine yépp nag maa ngi leen di woo appel ci, lancer appel ci lii, di leen ci woo ndax ñu sowe réew mi. Réew mi nag sowe na, buñ ko waxee docteur dëgg la, baax na lool, waaye Yàlla moo mën a sowe réew nag. Noo ngi ñaan Yàlla ci seen pas-pas yeeg taxawaay yi, ñu ñaan kilifa yi diine yi ñu def lii, ndax li ñuy séenu ci feebar bi Yàlla dàqal na ko ba nu mën a delluwaat ci sunu ay liggéey ak ci sunu ay njaboot. Loolu daal laa bëggoon a wax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ak population bi ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, Mbacke. Xam naa gouverneur nag moom daf maa may cër, mais moo war a wax tey ndax moo fi toogal gouvernement bi yëpp. Sëñ bi Mbacke, li nga def tey am na ci kontante fu mu doore, waaye ñun mënuñu mun a wax fu nekk fu mu yegg. Bi nga ko defee tamit ba pare, du gouverneur, préfet ak sous-préfet, mais ñu fekk si fi nag le maire de Tocky Gare, yow nga nekk chef de village bi, ànd ak presse bi, ànd ak waa dëkk bi yëpp, kenn desul, ak communicateur traditionnel yeeg ñëpp. Dëgg fa Yàlla, wax sax daf ñuy xaw a jafe. Ñu ngi jàllale Nuyoo ministre de la Santé et de l'Action sociale, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, ko teg ci sa loxo, ko teg ci loxo gouverneur ak toute l'administration territoriale ak maire bi, pour nga jàllale ñu ko xalifa général bi ñu ko waxee. Comme ni ñu ko waxee, mbas mi dugg na ci dëkk bi ak doole. Ñan lay dal? Mooy askan wi. Yéen askan wi leen fi teg. Ñun xëj na dañu fay teg techniquement ñu am ay xarala pour faj, waaye ku ne xam ne ne tey mboolem lal ci hôpital fees na. Ku ne xam ne ne tey am nañ pas-pas lool ci oxygène bi nga xam ne moom la ñuy joxe, ba nga xamante ne mooy secteur privé, public, bonne volonté, ku nekk te yaa ngi ci dugal sa loxo. Mais dañ ne li gën mooy ñu fagaru, te fagaru bi pind bii nga xam ne moom lañ def tey mooy li nga xamante ne àdduna wërngal képp moom lañ jàpp ne moo mën a aar nit ñi. Suñu toogee tey nag, nga nekk kilifa dëkk bii ñu nekk tey ci Totigar, nga nangoo def ko, Sénégal yëpp moo ko def. Moo tax ma ne tey gouverneur daf maa jox cër, waaye moo war a wax. Mais xam naa fi mu ko teg, dafa jàpp ne xëy na dañ maa jiital ci xeex bi, te bu ñu ma jiitalee ci xeex bi tamit, du waa kër docteur rek. Tey jii nii ci xeex bi ñëpp la. Wax nga ko, kilifa diine yi, kilifa aada yi, rawatina ñoom ñii gouverneur yi, préfet yi, sous préfet yi, nga xam ne ci 10 région yi nga wax ak ñeent, ku nekk li nga xam si sa dëkk yaa ko mën a tëral.
Day am retour.
Sëñ bi, ma mun laa wax tey itam ne bugg naa nga ñaanal leen ndax seen doole gën a bëri, ndax seen doole gën a bëri mooy tax ñun ñii, man mii sa doom, sama doole mën a bëri. Jàpp nañ ne tey li nga def fii tey, wax ko dëgg neex Yàlla, ñun amuñu fayam. Wax naa ko gouverneur ci bureau, ma ne ko bi sëñ bi waxee ne mun naa ñàkku, dafa mel ni dama ne tey la mbas mi di jeex, te dinañ am nañ ci yaakaar bu bëree bëri, am nañ ci yaakaar, ndax xam naa ne li nga waxee tey kenn forcé wu la, kenn xam ne ne lii tey lu war a nekk la. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi, ci turu ministre bi nga xam ne tey moom moo fi bëggoon a teew, defal nga ñu lu rëy a rëy. Loolu nga ñu ko defal, ndax ku ne xam ne ne sëñ Lakram ku gëm docteur. Wax naa ko gouverneur sànq, ma ne ko bu demee ba bitim réew, lu ñu ko fa bindal, gëm na docteur, mais rawatina docteuru Sénégal, rawatina docteur Ndiarème. Loo ko fa bindal, lu mu ndaw ndaw ndaw, dina ko wax docteur Diallo, dina ko wax, dina ko wax keneen. Loolu mooy wane ne gëm nga sa dëkk, te loolu am solo la.